Ngir ñëw nag barkeelu fii ci jéego yi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul ci Mauritanie ci Sarsara, amal nañu départ bi ci dëkk bu tedd bi di Touba ci fajaruk altine gi, 9 fan ci weeru mai atum 2022, ci njiitu soxna Maam Issa Mbàkke ak mboolem fédération Ahlu Café yi aju ci moom. Bàyyeekoo nañu fu nekk ci biir Touba ngir ñëw ànd ak moom jëm ca dëkk bu tedd bile. Ni ñu ko amele nag fii ci Touba, noonu lañ ko amalee ca Ndakaaru ci njiitu soxna Famalo mu jiite fédération bi foofee ca Sowu.
Di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu di santaat Serigne Touba Mbacke, di santaat bu baax Cheikh Massamba Mbacke, ndax demoon nañ fa daal, fekk waat nañ ko ren. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di am mbégte bu baax nag ci départ bi ñuy départ fii ci kër Serigne Touba gi. Di ñaan ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi ci alhamdulilahi rabbil alamin, comme nañ ko daan defe rek. Te lépp luñ fa liggéey rek ak luñ fa jëf, Serigne Touba nangul ñu ko, te lépp tegu ci kaw dëgg rek ak jàmm ak salaam. Waaw, délégation bi jógee Dakar, xam naa ñoom sax normalement war nañoo départ, ndax ñoom ci guddi gi la ñuy départ, dugal leen ñuy fanaan. Waaye suñu eggee fi ñuy ndekkee, fi la ñuy xaar, ñu mën a daje foofu, mën a saafoon teg ñi ñuy teeru foofu, mën a départ na wuti dëkk bu sell.
Ginnaaw bi ñu déparé ca Ndakaaru ak Touba, ci la ñu daal di joxante dox daje fii ci Louga. Fii nag bi ñu ñëwee, ni ñu koy defee at mu jot, amal nañ fi ab taxaw négandiku bu am solo boo xam ne nii mënul ñàkk ci liggéey bi.
Sant rek, ndax sëñ Touba lu ci waay def rek perto, te maam Issa jar na lu ne. Ndegam maam Issa mi mooy takk ndigam di dem ba Europe, di dem ba Sénégal, fenn fenn fu waay nekk rek yaa ngi bëgg a mel ne maam Issa. Man tama bëgg a takk sama ndigg, bëgg a mel, du ma mel ne moom sax, waaye ma xaw koo jege. Kon nag maa ngi sant maam Issa Mbacke mii ma dugal ci yoonu sëñ Touba wi, ba ma di ci laxasu, di ci def ay xéewal, di sant bu baax a baax.
Di def nañ ko ay ati ati at. Soxna Ndiawa Sëy mi nga xam ne noo bokk ay nu raxmati, moom moo ko njëkk a soññee. Ñu daan ko def ay laax ba mu yàgg, ñu soppi ko di ko def ay niin. Tey nag soxna Ndiawa dafa génnoon, mu ne xañ na xat na te maanaam liggéey bi dafa xaw a jamp. Léegi mu joxe ndigal pour ñu defar ay madeleine di ko soxna si, tey sàkku ci soxna si nag ay ñaan.
Rek ndax ñoom ni mu ko waxee leen, ay ati at rek ñu di ko def, ay laax lañ daan indi yu baree bare, waaye tey ni mu demee tax ñu def ko nii. Kon xam nañ seen yéene, ñu ngi leen di ñaanal bu baax rek, ngeen yokk ba yëg ko ni ngeen ko waxee rek, ñu dund ba ànd ak yéen dem Sarsara, loolu rek lañ bëgg, suñ jaarate ñëpp ñëw.
Gannaaw saafonte yooyu ak yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni naka jekk danoo am ay teraanga yu nuy waajal di ko indi fii ci Louga ngir gunge ko mbokki taalibe yi jëm Sarsara, ci lañu daal di deqiwaat nag jëm si fi nga xam ne nii moo di Mauritanie. Gannaaw ay dëkk yu bari yu romb yu ci mel ni Ndar ak Rosso, ci lañu daal di jéggee frontière ñëw nag Rosso Mauritanie. Fii nag di bërëb bu am solo ci tukki bi, ndax mboolem lu jëm ci matuwaay ak jumtukaay yi nga xam ne ni war nañ koo am ci ay këyit ak la ci aju ngir mën a dugg ci réew Mauritanie, amal nañ ko ci anam yu mucc ayib te amul benn jafe-jafe.
Suñu tànk ne tey mooy parce que jóge dina jóge Sénégal, suñu réew, ñëw ci fii ci Mauritanie ngir siyaare Sëñ Touba ca Sarsara. Dugg nag dem siyaare ji nitu Yàlla te Yàlla rek tax, wala siyaare ji bërëb bu baax nga sàkku barke. Loolu dafa nekk lu am solo, lu am solo la, ziyaare rek te Yàlla tax. Ñi nga xam ne sëñ bi da leen a ñoo gare woon Sénégal, ñu fekk Mauritanie, ñëw ziyaare si ko. Dama leen waxoon ci xasida ga ne maanaam ziyaar boobu dañuy taxale ko bàkkaat àdduna alaxira. Kon nag loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Yàlla na si mo defal ñu siyaar bi tamit ñu am ci loolu.
Ni ko sëñ bi waxoon ca Libreville, tababu man bachara fii Libreville naqli li ba foli la da taxawuli. Biñ ma jëlee Libreville, dañ maa yóbbu fu ñu naan ba foli, mooy waa foli, waa wili yi. Bato bi mi lañ ko dugaloon, mu escale fu ñu naan Cap Lopez, dem ba Mayumba, wëlbati ko escale Cap Lopez, continue na Lambaréné. Kon loolu la may fàttali, am mbégte lool ci sëñ bi wax ne ñi nga xamante dañuy déplacé ñëw fi nga xamante ne mooy Sarsara. Ku ne xam Sarsara mooy alxaybatul bariya. Xaybatul bariya mooy fu mel ne ki Gabon, waaye bariya mooy fii nga xamante ne mooy Sarsara, muy Mauritanie. Donc li ci xew bari na lool ci ay ngëneel yu bëri bëri, lu mel ne ki téere bi nga xamante ni mooy werdul maaxuus, mën nañ ko jël cité, ak yeneen xasida yoo xamante ni sëñ bind na ko, lu ma ko rabbi bi ma yashra asana, muy arrahman rahim wa kaana haqqan, yooyu yëpp am na ci. Waaye incha Allah xam naa dañoo bëgg daal, mënuñu wax, xam naa bu
Suñuy maam yi ñëw fii dañoo dox, ñii di faatu ci yoon wi, ñii di demee du dellusiwaat. Nee na ñun nag ñu dugg suñu oto ñëw fii di ko dundal, fas yéene demal mur yëpp foofa. Ñun dañoo war a sant Yàlla. Sama maam mi ngi may nettali nee na keroog bi muy ñëw fii Sarsara ci Sëñ Tuubaa, 100 kilo dugub lu ko indaale la, 60 la yenu, taalibeem bi mu àndal yenu 40, ñu naan ko maam Moussa Badiane.
Bi ñëwee ci sëñ bi waxtu takkusaan lañu ak sëñ bi Sarsara. Bi ñu yëgloo sëñ bi ne leen bisimilah. Bi ñu ñëwee sëñ bi ne ana lii lu mu sama maam ne li ko lii de pepp mu ñu indaale woon doon ko siyaare sëñ bi la. Sëñ bi ne na xam moos fii ma toog de pepp mu ma natt murum koor laa doon ñaan suñu borom. Nga xam te jamono yooyu ku ne xam ne lu jafe la woon. Sëñ Cheikh Khady Gueye mi ngi naan ma da nga waroon nag saa sooy ñëw nga wut ci baraay ca indaale ko. Mu ne ko loolu moom lu war la, lu war la. Ndax ñooña li ci gën a yéeme moom nee na bu ñu ñëwaa ci sëñ bi di ziare, bu ñu bëggee lekk dañuy dem ba ci ginnaaw gàdd gi ci àll bi, tooyal ndox ci jànj bi, rimbu ko, lekk ba seen biir fees, ñu takkaat seen laxasaay. Ñun nag ay soos ak lu ne la ñuy xéewloo. Kon sant daal la ñu war a def.
Ku teg sa tànk rek ci bato bi tey am na loo yëg. Keroog ba Sëñ Tuubaa demee Gabon, ba mu tegee ca tànkam ca ba gaal ga, mun tey suñ borom xamal na ma ne maay liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag ñu jóg jaar ca tànk yoon di barkeel fi mu jaaroon. Kon ñun ñu ñoo war a sant Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu Yàlla baaxee suturaal ni bañ toppaat ay tànkam di jaar fi mu jaaroon. Te yaakaar naa yëg-yëg bi ma moom la ñëpp am, ñii seetaan image yi sax yëg-yëg boobu lañ am. Waaw, loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko man, ndax liggéey Sëñ Tuubaa dalay raxas ba nga set, mu yëgal la ba ca kaw, te sa xol tamit da ci dindi lépp luy keñaan, lépp luy ab bon bon da ko ciy dindi. Moo tax boo ko liggéey Sëñ Tuubaa daal moom rek moo fi nekk ci luñ mën a teg loxo. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Ndax bi ñu ñëwee fii ci Rosso Mauritanie, wax dëgg Yàlla fekk nañ fi ñi nga xam ne ñooy fédération Seexul Xadim bi bàyyi ko Nouakchott. Sëñ Abdou Aziz Diop mooy yor relation extérieure ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam dañoo yor ay bànqaas. Waaye itam ñi ñu fi fekk muy police, muy gendarmerie, muy douane, ñoom ñëpp yombal nañ liggéey bi. Daanaka foofi dem rek dañuy kase li nga xamante ne bii mooy liste bi. Ndax ginnaaw bi ñu amee recommandation bu ambassade bu Mauritanie, am recommandation ambassade Sénégal ca Mauritanie, am tam maanaam facilité bu ministre de l'intérieur, loolu yombal na lépp ba nga xamante ni bi daanaka yi mun da ñàkk rek muy formalité yi, fay bac, dagg assurance, loolu rek lañ def. Yi ci des yëpp moom gratuit lañ ñu ko defal. Wax dëgg Yàlla ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Amul benn jafe-jafe ba fii mu nekk nii, am nañ digalu yéeg ci oto yi ngir mën a traverser jàll incha allahu taala, amul benn problème.
Fii ci Rosso Mauritanie di diggu dox diggante réewum Sénégal ak Mauritanie, niñ koy defee at mu jot, jàng nañ fa limub alxuraan bu am solo ci ay kaamil, yëkkati fa ay xasida ak ay bernde. Ci gannaaw loolu nag ci la convoi bi daal di deqee dugg ci réew Mauritanie. Yoon wi nag def nañ ci ay waxtu yu bëri. 23 waxtu ci guddi gi ci la délégation bi agsee ci Nouakchott di capitalu Mauritanie. Bi ñu agsee, Serigne Sidi Mbacke di kilifa gi nga xam ne nii moo jiite lépp lu jëm ci ziyaarab Sarsara, dalal na délégation bi ci njiitu soxna Maam Issa Mbacke. Gannaaw loolu yëkkati na ay kàddu yu am solo, wane mbégteem ci tukkeem nemmeeku bu am solo bi nga xam ne nii soxna si def na ko, ànd ko ak mbooleem délégation yi, rawatina Ahlu Café fii ci réew mi ak bitim réew.
Sëñ Tuubaa rek lañu leen bàyyil, Sëñ Tuubaa rek it lañ koy seere. Sant bu baax, na ngeen ci fas. Xam naa ne lañ jot a def foofa donte weesu na lool la ma doon sàkku fii, ndax danga maa soññ, ndax man 66 barki démb bi ñu génnee koor gi, loolu laa doon sàkku ci sama gaañi fii.
66.
Tey la ma am ko muy junj naan ma loolu kat sëñ bi daa mel ne dana xaw a daanaka niñ ko gisee daal dana jafe. Ma ne ko nag du jafe. Fekk boobu gis nga mu ñëwee wax ma lii rëy na rëy goo xam ne, waaye nag kon nu mottali 66 yi fii rek. Bu ko defee barab ba nga xam ne mooy barabu Sarsara, ñu fas yéene buñ fa demee jàng fa lim ba luñ ko ndax du doy. Lim yi sax des koy man ay sas la rek, dañuy tobbi sas rek ngir nu bañ a sàggan, waaye lu ci waay jàng du doy. Wahaba Allahu tabaraka wa taala li kaatibi hadihi alxurufi alqur'ana wa lisaanan arab wa wahaba lahu fima ma lam yakun li xayrihi qat wala yakun li xayrihi awdu. Waaw, Yàlla may na ko ci alxuraan ak làkku arab loo xam ne mayu ko kenn te dootul ko mayti kenn. May na ko loo may na ko may. Kon nag ñu sant bu baax.
Réew ci fàttali, Sarsara di bërëb bi nga xam ne nii mu ngi nekk fii ci Mauritanie. Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul def fi ab diir bu am solo, liggéeyal fi boromam, wétali ko fi yonent bi ba am fi ay maqaama yu benn góor Yàlla musta am.
Loolu tax na nag ngir barkeelu ci jéegoom yooyu, at mu jot ñu amal fi ziyaara bu mag. Ziyaaru Sarsara atum 2022 bi la nag ñu ngi ko dippee Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, jëkk a nekk xalifaab Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu jàpp ko 12 ci weeru mai.